Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Ndax Yàlla dañoo wax ne laa tarfau aswaatakum fawqa sawti nabi. Beneen bi mooy ñu jàng ne wa kun maa cheikhika ka maytin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia. Ci foofu rekk xëy na moo tax kàddu yi du mën a gudd. Boo nekkee sa kilifa, yëkkati fa kàddu du yellati. Waaye ñu jànge ci sëriñ bi mu ne boo nekkee sa kanamu kilifa, melal ni ab néew boo xamante ne dafa nekk ci loxoy ñi koy sang. Mu ne ci loolee nga mën a amee njëriñ. Njëriñ boobu nag lañ bëgg a dabu. Waaye nag comme cër la, ku sañta bañ sañ a nangu. Ci turu imaam Jibril Fay ak ci turu aima yépp ak ci turu waa dëkk bi yépp, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di balu ñépp xàq nag, ndax wax dafa jafe, waaye di biral lekk kàdduy mbégte ak kontaante. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax, te li di la jox tamit sa wàccuwaay, ndax boo bëggee noppaliku, borom bi subhaanahu wa taala li mu dogal ci nit danga koy jox rekk, bu ko defee nga mën a am ak noppal. Ndax boo ci jéemee leneen it, li nga bëgg du nekk, te ba àdduna bi tukki ci coono ngay dëkke. Kon Yàlla moo leen teral. Ku bëgg yiw nag ak jàmm, cër bi leen Yàlla jox da leen koy delloo ba yokk ci sax leneen. Kon imaam Jibril Fay mi ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, di kontaan ci jotaay yii, ndaxte dañu ne kat jotaay yu mel nii malaayka yi dañuy teew, te bu ñu teewee dañuy nekk di ñaan yiw ak mbaax, di ko ñaanal ñi fi nekk ba kero jotaay bi di tas. Kon barke boobu yal na ko Yàlla def. Kon xam naa daal, pour bañ a guddal lool, ñi ngi yëkkati kàddu cant ak mbégte ak taataan ñaan ak yiw ak xéewal ci barke jotaay bi. Yàlla mën na ko. Lépp lu fiy tawat ak tiis ak ñàkkum ndox, lépp ci barke jotaay bi, sëriñ bi ñi ngi ci yaakaar ñu ñaan ci Yàlla def ci tawféex. Kon ñi ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, di balwaat xaq bu baax a baax nag. Comme wax dafa xaw a jafe te bëgguñoo jaxase, bu ko defee ñu ñaan yiw, di ñaan mbaax. Xol sedd na, xel dal na. Bu ko defee nañu yéenante jàmm tey bàyyante xel, ñu yéenante jàmm tey bàyyante xel. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba beneen yoon ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga jotale ko mbépp jullit bu fi teew. Sant la bu baax, sant kilifa diine yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo teew ci jeetaay bu mag bi. Sant bu baax aussi jëwrin Moussa Faye. Buñ ko santee rek mën na yóbbaale waa Kanzul Muntaxtin Touba Babaak yépp. Kàddu yi nag dama ne woon sax mën naa ñàkk, ndax sëriñ bi mii di yor jokkalante bi mën naa yóbbaale suñuy kàddu, ndax kàddu gi kàddu sant la rek, cant bi jëmale ci yéen. Kilifa bi nga xamante ne moom lañu wuutu ci jeetaay bi, doomi dëkk bi la, wólëre la ak waa dayra bi. Kon defuñu ñu rek lu dul gën a saxal wólërante boobu. Ñu leen di ndokkeel bu baax ci bés bu mag bi nga xamante ne mbégte la te tawfeex la fii ci tund Babaak, ndax lu tollu ab bésum lëm ñu ci yëkkati xasida Sëñ Tuubaa, di ci jàng alxuraan, loolu mën nañoo njortu nekk jàmm rek ak xéewal lay jur ci tund bi ak dëkk bi. Kon bu ko defee rek ñu tënk suñu kàddu, ñu sant bu baax waa dayra bi, xam ni monsieur le maire na mu meloon ak dayra bi démb, taxawaay boobu rek moom lay fas yéene wéyal, ndax Tey jii bés yi toll nii, képp koo xamante ne saa borom dogal na ñu boole la ci, da nga war a sant, ndax muy sa ñaq, muy sa doole, lépp loo ci def rek sa bopp nga ko defal. Yaakaar naa kon loolu rek la ñu doon wax ni ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Bu ko defee yow sëriñ bi tamit ñuy sàkku nga ñaanal kilifa bi, ñaanal gox bi, ñaanal réew mi, ndax ñëpp xam nañ seen taxawaay ci dëkk bi, xam nañ seen taxawaay ci diine bi. Bu jamono xawee jaxasoo, xaw a lompoñ, suñu gët yëpp ak suñuy nopp ci yéen lañ jëm. Bu ko defee ngeen gën a def ñaan ndax dal gën a am ci réew mi, gën a def ñaan ci nawet bu ñuy jublu, Yàlla def ko mu doon nawetu naataange, ba lépp luñ ci def rek ñu mën koo muurloo. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. Dañ ne woon duñ yëkkati kàddu ndax Jibi mii ay sunuy kilifa lañ, jëwrin sunuy kilifa lañ, ñun ndaw dëkk bi lañ te ndawu daayira bi lañ. Buñ sañoon sax li ñu sol duñ ko def, dañuy toog ci waañ ba rek di jéem as tuuti ngir sakku ci yoolu Sëriñ Tuubaa. Bu ko defee sëriñ bi tamit nga xamee ko noonu rek, ñu ngi tuub bu baax, jël kàddu ci sa kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gërëm waa daayira bi, gërëm ñëpp, sant bu baax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa.
Ñu ngi lay ziare. Ni ma la ko waxee léegi rek, ñëw naa léegi di ziare, waaye defe naa dama ñëw ba bërëb ba gën la ziare, ndax Yàlla def na xëy na tey lañ xamante, waaye bu ma toogee sama xarit bi wax na ma lu bari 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 ci yow, ndax am na ay taalibe yu bari yoo xam ne moom moo dëkk ak moom fële Grand Yoff, wax na ma ci lu bari. Te ñun kat moom taalibe lañu, fu ñu fekk waa Sëñ Tuubaa rek, waa kër Sëñ Tuubaa rek, ñun dañu daal di sukk rek daal di.
Abdou Fall, Abdou Fall mi nekk Grand Yoff.
Waaw.
Suñu wóorale la.
Waaw, Abdou Fall, Abdou Fall la wax bi Grand Yoff, moom moo yónnee léegi ab nuyoo sax d'ailleurs, parce que daf ko wax rek mu nekk kooku moom sama wëllëre la, sama sëriñ, wax ci moom lu bari bari. Loolu la ma doon wax léegi, heureusement ñu mën la koo jottali. Donc ñun moom fu ñu fekk waa Sëñ Tuubaa rek dañu daal di sukk rek jébbalu, ndax ci la ñu yare. Kii léegi bi mu lay ziare mu ngi leen naan Sëñ Saaliw lañ ko tuddee. Sëñ Saaliw Touré nag, Sëñ Saaliw nag dafa yàgg suñu gox. Got ak Pout Diack ku ne xam ne ni benn la. Ñun ñi ñëpp, man mii moo ma wat, man Sëñ Saaliw ci boppam moo ma wat, moom fay wat tudde ba Ablaye. Donc fii moom jataay bi fi nekk moom ñëwuñu sax ci turu kilifa diine wala kilifa leneen, dañ fi ñëw ndax taalibe, ndax kii nga xam ne Saliou ak Jibi Faye mi ñoom yàgg naa jokkalante ak ñoom, ñoom ñëpp di samay mbokk. Bu ñu xewlee lu mel nii invité ma ci, dama naan invité wala man dama cee bokk, dama doon ñëw sumee ko fotee ko def ni yéen, waaye Yàlla baax na, mën nañu ne rek fardu kifaaya la, xëy na boo kenn mayee xëy na ñëpp war na mën a war ci ñeneen ñi, moo tax ma bàyyi leen boobu ñoom. Waaye bés ni ki tey daal man adhéré naa ci, itam jébalu naa ci, xam naa dinaa ñëw ba fële xabaar ñu gën cee waxtaan. Di gërëm ñëpp, mbokk yëpp maa leen di gërëm. Wax ji moom mënul gudd, di cant rek moo tax ma ñëw fii, donc maa leen di sant di leen gërëm. Ngeen jégal ma nag, wax ji moom bëgguma mu gudd te mënuma trop wax ci mbooloo. Jërëjëf.
Te jiital ci jataay bi nuyoo bi Sëriñ Habibu Mbàkke moom sëñ Abdourahim Mbàkke moom sëñ Abdourahim moom sëñ Abdou Rahman moom Cheikh Mandoumbe moom Sëriñ Touba. Di ci teg sëñ Xaadim Fall, teewaay fi teewaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye dama doon sàkku rek sëriñ bi bala ñuy tàmbale waxtaan wi ñu jiital ñaan, ndax bërëb bi dañ fay nekkoon ak jëwriñ yu baax, mag ñu baax daan liggéey Sëriñ Touba. Comme ni ñu xel yëpp demee ci sëñ Ibrahim rek, sëñ Ibrahim dafa àndoon ak mbooloo moo doon liggéey. Ndeysaan, maa ngi sama xel a ngi dem ci Mamadou Jaleen Faye. Saa su ne balaa sëñ bi wax rek day wax wax waxam ju rafet ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen côté ñëpp rek ci àddina bi. Sëñ bi ñu doon sàkku léegi ñu def kenn salaatu ala nabi, faatiha ak falaxe naasi, fukki lixlaas ak juróom, def ko addi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñëpp bépp néew ba néew jullit ba njëkk a faatu ak bii mujj a faatu yëpp ñaan gi xaj na ci, bisub xasida bi xaj na ci. Yàlla yërëm leen te yeexee ñu bala ñuy tàmbali waxtaan. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoo, delluwaat di nuyoo, di jiital ci nuyoo dëkk bi imam bi di ustaas ak waa jumaa ji yëpp, di ci tegit laman boroom dëkk bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ci turu sëriñ bi, wante sëriñ bi ñun ñoo koy dalal, man maa koy dalal, ndaxte la ma waxoon ci kër Ibra Fall rek lay waxaat tey jii. Képp ku ñëw fii, man sama gan nga. Béréb bi nii mu mel nii ci man la, man la, ndaxte ba ma sëriñ bi yëkkati ni ma jiiteel mbooloo mi, booba xele bi tuuti laa. Ñoom Moussa Sène ñii ak magi taalibe bi yëpp xam nañ lu ma wax. Baye Jibri Fay ñëw ni ma mbooloo mi de sama xel dal na ci, ndaxte lépp lu gone jiite de day dox. Kon nag su ma gisee sama moroomi tuut tànk yi nekk nii, dama ci sant Yàlla bu baax a baax te leen soññ ci liggéey bi. Am na jëwriñ ji toogoon fii, lii ma wax rek mooy lu fi nekk. Liggéey bi moom sëriñ bi rek mooy liggéey bi fi ñu toll nii, di sant, di jàng xasida, di naan kafe tey sellal. Loolu rek mooy liggéey bi. Kàddu yi nag mënul bari, mënul gudd, ndaxte bu histoire bu ñu ko seetloo mënul ñàkk ñuy dalal ku dul murid sax dañ koy dalal fii. Dalal boobu maa ko yore, ndaxte lislaam sama maam Malick Diop moo ko indi fii ci tund wi, te ci tund wi it la jóge woon seeti Serigne Touba gànnaar ca xumaag. Kon ku fi lislaam fu fi wuyoo nuñ ko fi tuddee rek, ñun suñu tiitar lay doon. Te it lu ñaan mujje wuñ puso bi mu réer. Taxawaay bii, jataay bii bariwul lu fi am, te bu barki démb rek bu mel nii kër Ibra Fall doon la fa taxawee, ak faneen ak faneen ak faneen, te buñ jógee fii it ñu ngi waaj faneen. Kon it loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, ndaxte ku santul rek gore woo. Te ñun cantaa kud la ñu doon ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi rek moo ñu ñor. Sëriñ bi ñu ngi lay xamal ne la ñu ngi lay dalal, waa daayira bi ñu ngi lay dalal, waa tund wet ñu ngi lay dalal. Te xamante ne sama cant man mooy cantu ñépp. Sant nañ sëriñ bi bu wér a wér a wér. Am nag tàmbali waaye amul yemukaay. Barkeb Sëriñ Tuubaa, di mag, di ndaw, di gone, di jigéen, sëriñ bi sëñ Habibu, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral sab taxawaay, yàggal la fi lool te nga wér, te ànd ko ñun ñëpp. Te Yàlla may ñu xele yii, positif bii ñu yore, Yàlla kàttalu ñu bañ doon ay milliardaire di liggéey Serigne Touba. Milliardaire yi liggéey Serigne Touba te ànd ko wér, sëriñ bi dinañu ko fàggul. Sëñ moo sëñ, yaakaar naa loolu laa waxoon sëñ Abdourahim de. Ah, baat boobu nag du ci jógee bu mukk. Milliardaire yi liggéey Serigne Touba, tund wi nañ ko am buñ ci kenn ëppale ngir jëmi Serigne Touba. Sëñ Xadim Fall, àndu maam Cheikh Rama Fall, wax naa la barki dem ne la ak Cheikh Mandoumbe yàgg na. Yéen ñaar ñi ni ngeen ànd nii, Serigne Touba moo leen boole woon. Ba liggéey Cheikh Ibrahima Fall matee, moo jàpp ci loxol ci mbubum Cheikh Ibrahima Fall, jàpp ci mbubum Cheikh Mandoumbe, ni leen damaa bëgg ngeen fasante wëllëre yéen ñaar ñi, ndax seen këri àjjana yi ñoo taqaloo comme nii ngeen toogee rek. Te it loolu lu waay gàtt gàtt bu xam-xam, gis nga ni boo dee dem bërëb ba day génn ci Cheikh Ibrahima Fall rek dugg ci Cheikh Mandoumbe, génn ci Cheikh Mandoumbe dugg ci Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag seen toogaay bi, sëñ Xaadim, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Te it ni ma la tàllale loxo la la tudd wépp tàllale loxo, ni ma la dalale noonu la tudd wépp dalale. Xamante ne ñëw nga saw tund, ñëw nga ci taalibe, ndax Cheikh Ibra Fall moom moom taalibe yi. Sëriñ bi moom mooy sëriñ bi, waaye taalibe ku Baabul Muridiina moom mooy maam Cheikh Ibra Fall, te yaay taxaw taxawaayam. Da la wóor di daal ñëpp fasante nañ ak wëlëre, sant nañ la, gërëm nañ la ngir jëmi sëriñ bi. Sëñ Abibu, sëñ Abibu nag ñu ngi dolliwaat suñuy cant. Xam naa sax xëy na maa ngi guddal, wante mënut a ñàkk di santit waa kër Ibra Fall ñii nga àndal, di góor ak jigéen. Suba ba léegi dañoo lem seeni soxla ñëw ngir jëmi bis bi. Wax dëgg Yàlla, waa Babaak it keroog noonu lañ defoon. Day mel ni xëy na du fayante bor sax, wante mbégte lay doon, Kon képp ku jógee Kër Fall, man maa bañ a tudd tur sax, te xamante ne sant nañ leen ci. Su ma santee rek ñëpp sant nañ. Man loolu laa jàpp te mooy lu am, ndaxte bis bi sama bis la, bokkuma ko kenn. Barke Sëñ Tuubaa, su ma ñëwee maa ko moom, su ma ñëwul maa ko moom, su ma waxee maa ko moom, su ma waxul maa ko moom, ndax sëñ bee ma ko jox. Moo ma ne demal liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Cheikh Mandoumbe, doo jëw Serigne Touba ci tund wa. Billaahi wallaahi la séeb. Mu ne ma ñoom Moussa Sène a ngi nii, am na photo yu bari mu ngi tasaaroo ci tund wi. Bis boobee lañ photo yooyu ak sëriñ bi. Mu ni ma ëllëg yowmal xiyaam la wax de, waxul fii, ëllëg yowmal xiyaam bu Sëriñ Touba teewee, yonente bi teew, Sëriñ Touba day taxaw yëkkati loxoom ni maa jëw nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mandoumbe dina jóg taxaw yëkkati loxoom ni maay jëwri Cheikh Ahmadou Bamba. Man sëñ Abdourahmane Mbacke dinaa yëkkati sama loxo ni maay jëwriñu Cheikh Mandoumbe. Su ëllëgee yow sëñ Mbay Jóob, yow maa dinaa seere ni sama jëwriñ nga ci tool Cheikh Mandoumbe. Billaahi wallaahi, ñoom Moussa Sène ngi du ma ko dóor. Kon nag lépp lu waay dox ci taalibi rek, billaahi wallaahi man nga ko defal. Sama xol sedd na guy sëñ bi, damaa mënul wax ji nag, bëgguma sax mu agsi fii, ndaxte wax dëgg Yàlla damay gaaw a yëg sëñ bi sama bopp daal. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Bëggoon naa mu gën a rafete nii nag, bëggoon naa mu gën a kii, wante jimbe yéen ñii sant leen Yàlla, nañ santaat Yàlla, wante taw ak tuut tànk yi ngeen àndal te xamee lii taw féexi sëñ bi la, barke Sëriñ Tuubaa. Maanaam yore ko nag nii ngeen ko yore, suñu xol sedd na ci guy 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 guy. Yal na leen Yàlla barkeelal, yal na leen Yàlla kattanal, yal na leen Yàlla dooleel, yal na leen Yàlla làq fa làq yéegul. Sëñ Xadim Fall, dinaa leen seere benn seere la boo xamante ni ñi fekke woo leen ko, ñu bari fii fekke wuñ ko, waaye mag ñi fekke nañ ko. Cant guñ fi njëkk a def keroog, sëñ Saliou Mbacke mi doon xalifa Cheikh Mandoumbe moo yore woon groupe bi booba, xéewal yi demeegul de, mu jeey seen moo ko doon jàng. Suba teel la sëñ Abdourahmane Mbacke jóge xabaan, jaar sama kër, jël ma, ànd ak sëñ Fallou Mbacke di doom moo ko doon dawalal. Sëñ Saliou Mbacke, sëñ Fallou moo doon dawal oto sëñ bi ci jamono jooju, sëñ bi xam na ko, doomam la. Ànd ak sëñ Saal, sëñ Saal yore groupe bi. Keroog ngat gi kër baa jibi fay gii la ngat gi nekkoon. Dañuy ganale sëñ bi, di ganale sëñ bi ba sëñ bi ta di wàññiku ni nag dinaa leen xamal leen bis bi samp naa ko te dootul taxaw. Barke Sëñ Tuubaa, ñu mag ñaa ngi nii fekk nañ ko. Lépp lu ko nar a yàq mu bind ak lamalif ak aj, barke Xaadimal Mustafa, mu bind lamalif ak aj, mu lépp lu ko nar a yàq daa ko aj muy ngelaw. Billaahi, keroog ci guddi gi sëñ bi laata moo ak taset ngelaw li kenn mënul, ñu fekke nañ ko. At mooma ngelaw li kenn mënul jàng, waaye pëste fu murit mu jëy seen daa jàng ba sama seen léeg-léeg baas bi day jóg naaw, ñu lagaamu ci kawam téye ko. Loolee sëñ bi waxoon nag ne lépp lu ko na yàq naa ko def muy ngelaw. Kon lii de luñ assuré la ba pare. Moo tax jibee ba ne da ngeen gën a santaat Yàlla te gën a góorgóorlu ci dox bi ak ci waar wi. Lépp nag lu ñu ëmb sax bari na, ëpp na lee, waaye nag ab soññee rek la. Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yëpp, maa ngi leen siyaare. Baye Fall, maa ngi leen siyaare bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf. Ñun xasida rek lañ bëgg sax, xasida lañ gëm, xasida rek lañ xam. Barke Sëriñ Tuubaa. Daa ñëw Sëriñ Xaadim Fall mi moo fi toogee toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Te nag ko xam Cheikh Ibrahima jëf rek la ko xamee. Am laxa sa tegal ma kaala bi nee na balaa sëñ bee wax, balaa kenn wax, nañ teral sëñ bi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Bisimilah, bisimilah. Sëñ bi tàmbali na ku ci. Waaw.
Ci diiru 2 minute. Ñu fàttali tuuti ci mag yi. Sama baay. Baay Malick Faye ak Baay Jibi Faye. Ñoo nekkoon suñu nijaay. Baay Balla Baay Fallou Faye.
Waaw, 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 waaw.
Baay Aliou Faye. Baay Daam. Ñoo nekkoon fii. Ñoom lañ fi Sëriñ bi nee na ñu fàttali leen mbooloo mi rek.
Dëgg la. Dëgg la.
Te gën leen bàyyi xel. Ndax ñoo ma waral lépp.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga ci lu bëri.
Waaw, déet, moom la wax naa ko ci biir dox ji.
Yow yaa ñu jëw.
Dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la.
Wax nga ko ci wax.
Wax ji, waaw.
Loolu sant nañ bu baax Diop.
Dëgg la, dëgg la.
Sant nañ bu baax.
Dëgg la, xam naa loolu. Histoire boobu. Loolu yaa koy jàllale.
Maa koy jàllale ci 2 minute.
Waaw, 2 minute. Wante nag addiya ji na ñëw.
Dana ñëw.
Déedéet, xam nga waaye sëñ bi dañu war a doon milliardaire, soññeel addiya ji ñëw.
Danañ ko soññee.
Waaw, sëriñ bi dafa wax ne sëriñ Xaadim Fall mi mooy sëriñ bi. Nee na góor ñi, jigéen ñi, soxna yi, balaa kenn wax addiya ji day ñëw.
Li ñu yor Sëriñ Tuubaa ko.
Lii bu yore képp kenn ku ne ci ñun li nga yore Sëriñ Tuubaa moo la ko jox. Sëriñ Tuubaa moo ñu ko defal. Kon nee na comme lu ñu yore ci suñuy poos nañ ko génne terale ko sëriñ bii fi toog, ndax ñun ñii ay jaam lañu. Saa suñu dajee ñun ñii ay jaam lañu. Kon nag buñ fi nekkee ci ngoon ba léegi, moom mu ñëw fi suba ba léegi, nekk fi, lu ñu yor ngir Sëriñ Tuubaa nañ ko génne fii terale ko. Te 10 mille yeeg 5 mille rek gisaguma ko, te ay milliardaires lañ bëgg a doon. Barke Sëriñ Tuubaa, ku ci ëppale da ngay ëpp milliardaire, yaa ci gën a yaa ci jiitu. Sëñ bi mënut a ñàkk, ñun dañuy liggéey Serigne Touba. Kuy durus da nga durus yore sa xasida. Ñun dañuy liggéey Serigne Touba ci soññee liggéey bi. Nda ko Cheikh Awa Balla daal di wax fii, mu ni ñuq, du mu koy waxee rek, ñuq Ñaq joxe.
ñuqi joxe. Ñaq ñuqi joxe.
Waaw. Bisimilah.
Ñaq ñuqi joxe. Cheikh Awa Balla daan na wax ne murit ñaq ñuqi joxe.
Jóg leen joxe addiya.
Ñaq ñuqi joxe. Ni ko sëñ Xaadim Fall sàkkoo.
Jibi, ñett yi. Sëriñ Touba dong nga ko am.
Nee na ñett yi Sëriñ Touba rek a ko am.
Yëkkati saw ñaq.
Yëkkati saw ñaq.
Joxe ko.
Joxe ko.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Sëriñ Touba dong nga ko am.
Nee na Sëriñ Touba rek a ko am.
Jël sa addiya.
Jël sa àddiya.
Joxe ko.
Joxe ko.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Sëriñ Touba dong.
Sëñ Xaadim Fall nee na Sëriñ Touba rek a ko am.
Jël sa deret.
Jël sa deret.
Joxe ko.
Joxe ko.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Sëriñ Touba dong.
Sëriñ bi nee na Sëriñ Touba rek a ko am.
Kon nag jërëjëf.
Jërëjëf Fall. Nu ngi lay wàccee sa wàccuwaayu maam. Di am mbég bu baax ci teew gi nga teew ci jotaay gi. Ndax moo sunu taw feex la. Nu ngi lay sant bu baax. Diggante Cheikh Ibra Fall ak sëñ Mandoumbe Xabaan, sëñ Mbay ñëw na ci. Foog naa ñoo njëkk a muritu ci yoon wi. Te yaakaar naa ne mooy li sëñ Mbay Jóob junj. Loolu nag yemul ci njëkk a tegtale aw yoon, waaye den cee teg doonoon ay wëllëre ngir jëm Yàlla sunu borom. Kon boo wëlbatikoo ànd ak sëñ Abibu ci kóllëre googu, wax dëgg Yàlla dal na xel, sunu xol sedd na ci lool. Bu ko defee sëriñ bi, noo ngi lay seereel ne liggéey bii njëkkewul sunuy loxo, dafa am fi mu jóge di dox ba tàbbi sunuy yoxo. Baay Jibril Fay mi nga xam ne moom lan ma tudde, moo jëwriñoon daara ji, roote fee ca tëb dal kër sëñ Abdul Xaadir Jóob. Looloo waral cër bi sëñ Mbay Jóob am fii tey mu am ko, àndoon ak sama wëyjur muy Malick Fay. Ñoom ñaar kat ñoo fi njëkk a samp yoonu murit biir Babak gii. Sama wëyjur Malick Fay ak kim ma tudde muy Baay Jibril Fay, ñoom ñaar ñépp nag ña nga Tuubaa. Kon noo ngi leen di fàttaliku sëriñ bi, di la wax ne yëf yi seen loxo la tàbbee di dox ba agsi ci ñun. Waaye noo ngi fàttaliku sunu baay Fàllu Fay, di woon jàmbaaru sëñ Abdourahman.
Noo ngi fàttaliku sunu baay Aliou Faye, di woon jàmbaaru sëñ Abdourahmane. Noo ngi fàttaliku baay Jibi Diouf. Noo ngi fàttaliku baay Dame Faye. Noo ngi fàttaliku sunu yaay Nogoy Tey. Waaye Cheikh Awa Balla, Cheikh Awa Balla Faye, jàmbaaru daaru, jàmbaaru sëñ Saaliw Touré, jàmbaaru xabaan, moo mënoon fépp. Penc mi mum mosa teew moo fa mën. Sëriñ Saaliw Touré moo toog ne ko seere naa ne murit saadix nga. Loolu Cheikh Awa Balla Faye am na ko ci làmmiñu Sëriñ Saaliw Touré, te Sëriñ Saaliw Touré du waxe bakkanam. Yal na ko Yàlla dolli ak wër. Kon noo ngi fàttaliku itam Cheikh Awa Balla, di fàttaliku mag ñi jiitu woon. Sëriñ bi nu ngi lay seereel ne ñoo samp liggéey bi. Mag ñi dem nañ Déndéy, dem nañ Jamasaas, dem nañ Xelkoom, dem nañ Got, dem nañ fu ne, Geloor fu ne dem nañ ko. Liggéeyal nañ Sëriñ Abdourahmane. Bi Sëriñ Saaliw ñëwee ci penc mi fii, ci tund wi fii nekk Got, liggéey nañ laxasayu ci gannaawam. Dem nañ ba Touba Bogo, liggéey nañ fu ne. Dañ nu doon téye ci loxo nag, naan ñu góor-góorlu leen, yéen a war a téye liggéey gi. Ndaxam tey jii nekkatun fi, ñu ci bëri jiitu nañ ñu ci dëgg tey. Waaye liggéey gaa ngi Mbàkke, noo ngi la koy seereel ba ci barab bi nga xam ne def ko yëkkati muy aw pàkk, ne lii maa ko dag ngir muy cëru Sëñ Tuubaa. Ndax suuf toll na foo xam ne ñépp a koy xëccoo, waaye lii maa ko moom, mënoon ko jox sama njaboot, mënoon ko féetale sama bopp, maa ko joxe ngir cëru Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdourahim moo tegoon xeer wi. Kon sëriñ wi, noo ngi lay seereel ne mag ñooñu ñooy ñëpp, dunu dara, dunu dara. Yëf yi dafa dox ba tàbbi sunuy yoxo, ñuy woyale rek, waaye ñoo samp lépp. Nuy ñaanalaat bu baax sëñ Abdourahmane mu baax mi, ndaxam lu mag ñi doon sëñ Abdourahmane la, moo leen duyal, moo leen tette, moo leen gindi. Waaye tey jii lu nu mën sëñ Abdourahim la. Sëñ Abdourahim mi nga xam ne moom ngeen wuutu, te mu naqaree wuutu lool, ndax day kilifa goo xam ni dafa feesoon del aw palaas, kawe woon lool ak yitte. Sëñ Abdourahim, yal na ko Yàlla dolli ay tawfeex, yal na ko Yàlla dolli daraja, yal na ko Yàlla ñoddil ay maqaama fa mu nekk ak mboolem bokku julit. Yal na ko Yàlla jóor ay may ak i ngërëm ba keroog saari taxaw. Sëriñ bi, xol yi dafa sedd guy, danoo kontaan. Wow nag mën tawee su koŋ, waaye da maa ngi lay seereel ne liggéey bii mag ñee ko liggéey. Sëñ Mbay wax na ko, sëñ Abdul Xaadir Diop bi mu jógee Xomaak, sëñ Cheikh dafa téye sama loxo, ñu taxaw ci penc mi. Mu ne ma: "Jibi, ndax xam nga penc mi nga taxaw?" Ma ne ko: "Déet." Mu ne ma: "Sëñ Abdul Xaadir Diop bi mu jógee Xomaak ci sëñ Tuubaa, fii la njëkk a wàcc." Sëñ Abdourahmane yëpp def fi ay kéemaan. Kon Mbàkke, lépp mënuñ ko wax, waaye jàpp leen ne daal xol yi sedd na.
Ñooñu ñëpp jiitu nañu.
Waaw, te ñoom ñëpp ndeysaan ñi ngi ci dëgg tey. Kon ñu fàttaliku leen.
Soxlawuñ lu dul ñaan tey.
Ñaan rek lañu soxla.
Te bis bisum ñaan la.
Te bis bi su ñaan la.
Kon nag ñu fàttaliku leen bu baax.
Incha Allahu rabi, ñu fàttaliku leen bu baax a baax.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu borom.
Sëriñ bi nee na ginnaaw bi ñu sante Yàlla sunu borom, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di leen di ñaanal, jàng Fatiha, ayatul kursi ak yaa ayyuhal kaafiruuna, qul yaa ayyuhal kaafiruuna, teg ci qul huwallaahu ahad 11 yoon. Ñaanal leen ñoom ñooñu jiitu, ñi ñu fa fekk ak ñi leen fa fekk. Sunu boroom dolli leen yërmande ak njéggal. Barkeb Sëñ Tuubaa. Bismillah. Ku noppi na jàng Faatiha, inna anzalnaahu 14 yoon, Fallax ak Naasi. Ñaanal mboolem ku teew ci jotaay bi ak ñi amoon yéene teew te Yàlla dogal ñu agsi. Sunu borom dimbali leen, may leen tawfeex, wér wér wéram. Barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf. Kon sëriñ bi dafa sàkku woon ñu jox Idrissa Mbaye kàddu gi, mu am lim leeral ci ay jaar-jaar sëñ Abdourahmane balaa moo tëj jotaay bi.
Waaye sëriñ bi, laataa loolu dama lay seereel ne Omar Sow mee toog, dañ koy sant ci sa kanam. Waa kër sëñ Saliou Touré la, ñëwee fi taxawaayu sëñ Saliou Touré ci jotaay bi. Moom mii 2004 ba tey lu nekk ñu ngi ci, yitte bu nu am mu koy xam, muy guddi muy bëccëg ci lay dox. Ñëw na, ñëw na, siyaar na, waaye toog na ci jotaay bi toogaayu sëñ Saliou Touré. Moom mii sonn na lool ci bis bi. Wallaay saa yu jàqee damay woo Moussa ne ko: "Moussa, jàppal ci Omar. Boo moyee ci Omar loo bëgg danga ko am." Moom ñii jàmbaar dëgg la. Sant nañ ko rek sëriñ bi. Moom ñii sant nañ ko bu baax a baax, jàpp nañu bu baax ngir jëm sëñ Tuubaa. Lu nu nekk mu cay nekk, soxla wu ñu nekk mu cay nekk. Bu bis bii xesee taxaw, Omar amatul jàmm. Wax dëgg Yàlla sant nañ ko. Te it yitteem bëri na lool, dem na fi ba tund Pelew, ndax itam am na bis bu mel nii tey mbokki taalibe yi nekk Pelew amal ko fa. Xam naa ne yéeme na bis yi daje, waaye lépp nag tawfeexu sëriñ bi la. Fa la jóge waaye tabbiwaat ci jotaay yi, loolu yëpp Pastef la. Ñoo ngi koy sant. Kon sëriñ Omar, ñu ngi lay jottali suñu cant ci kanam sëriñ bi. Di ñaan itam kilifa gi nga xam ne ci keppaaram ngeen seqee ay jéego ak si bii, suñu borom dolli ko tawfeex, ndax moom doon na toog ci keppaar gi. Sëriñ Saliou Touré miin na keppaar gi, xam na ko, ñëw na fi ay yoon yoon yoon, te am na li ngeen ci xam. Kon sant nañ bu baax a baax a baax. Sëñ Omar, sant nañ leen bu baax a baax.
Maa ngi jégalu bu baax, waaye dañuy sàkku sëriñ bi mu ñaanal ko, ndax moom bu fi teewee sëriñ bi la fi teewal. Tey nag borom jotaay bi daa ñëw. Mbàkke, dañoo bëgg nag ngir Yàlla jëmmi sa maam, nga yow ak Cheikh Rafal, dafa mel ni Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima fi daje. Dañoo bëgg ngeen ñaanal ñu Sëriñ Saliou Touré mu yàgg fi lool di wér. Loolu rek kay suñu bëgg, Mbàkke. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Omar. Kon sëriñ bi, dégg ngeen yitte ji. Sant nañ bu baax. Bu ko defee ñu jox sëñ Idrissa Mbaye mu jottali ay kàddu yoo xam ne sëriñ bi ko sàkku ci moom, mu nettali ñu lenn ci jaar-jaari sëñ Abdourahmane, incha Allah rabbi. Sëñ Idrissa, bismillah.
Kàddu yi diis na lool, ndax diggante maam Cheikh Ibra Fall ak sëñ Mandoumbe, bu la fi bëggee dugal, loolu day diis lool. Waaye nag sëñ Xaadim, xanaa ngeen jubbantil ma kàddu yi rek yi ma bëgg a wax, yaag sëñ Abibu mii, ba lu ci nar a kii rek ngeen jubbantil ma ko, ñaanal ma mu jub lool. Waaye nag lii may bëgg a wax nii day lu ma xam, du ma ko bind ci këyit, du ma ko laaj, dama ko liggéeyandoo maag waa yéen ñii ñoo ko liggéeyandoo ci tool Sëñ Abdourahmane. Dama ko liggéeyandoo ak yéen ci kër Sëñ Abdourahmane, muy Touba Jabasaas, di xabaan gi, di Touba. Ngeen liggéeyal ko Sëñ Abdourahmane ba mu gërëm leen, ngërëm loo xam ne ñépp seere nañu ko. Sëñ Abdourahmane seere na ko, sëñ Saal seere na ko, doom yépp seere nañu ko, ca muy dëgg. Ndax sëñ bi da daan mbay mbay mu bari, doon jàmbaar, tool yu bari lool, ca bu ko santaane yéen rek la ci xalaat, ndax da ngeen ma fa daan fekk may jaxasoo yéen ci tool yi, ngeen duy camion yu bari, sarse ko nit ba mu fees, ñëw wàcce ci tool bi. Te guddi ngeen daan ñëw, da ngeen daan fanaan si, yéen da ngeen daan fanaan si. Bu ngeen xëyee suba teel, balaa sëñ bi togg ndékki, ngeen dem ci tool yi. Dañ leen di, bu ñuy def ndékki, dañ leen di woo ngeen ñëw ci tool yi. Kon ku liggéey jariñu. Sëñ Abdourahmane nag day jëmm joo xam ni képp ku ko liggéeyal, bu la fayee nga kontaan. Te ku ko liggéey rek xam nga liggéeyal nga ko. Képp ku liggéeyal Sëñ Abdourahmane xam nga ni liggéeyal nga Sëñ Abdourahmane. Ku ko liggéeyal xam nga ni liggéeyal nga ko. Te lu mas a wax am na, lu mas a tudd ci làmmiñ ma am na, te yéen ñi xam ngeen ci dara. Lu mas a kafe am na. Bala may ñëw ci sëñ Abibu, dama bëgg a dem ci sëñ Abdourahmane ak sëñ Mandoumbe, ndax sëñ Abdourahmane da doon sëñ Mandoumbe. Ndax mag ñi nga xam ni ñoo fekke woon jëmale sëñ Mandoumbe daan wax naan ku ma ameel bor boog sëñ Abdourahmane bay ba nga jox ko ko, ndax sëñ Abdourahmane ba doon sëñ Mandoumbe mu ma sëkk sëñ Mandoumbe. Waaw. Mag ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon ñoo daan liggéey, nga xam ne dañoo fekk woon jamono sëñ Mandoumbe, nekk ci daara sëñ Mandoumbe di waxtaan ci sëñ Abdourahmane, bu ñuy wax da nga naan kii rek si mooy sëñ Mandoumbe am sutti, ca lu mas a wax am na. Waaw. Baay bi Karim Kan nee na bis bi leen sëñ Mandoumbe di wàcce fii ci daara ji, nee da woo baay bi Karim ni ko: "Yow de da ngay jaayi Ndakaaru nga jëm." Woo Baay Saa Ñang ne ko: "Yow day defaral néeg." Mu defaral néeg ba néeg ba pare.
Mu ñëw mu mayee néeg ba, mun ko ana sama néeg ba, mun a laaj, mun ko say néeg ak Ndakaaru. Xam nañ ko dara. Koñ bu ne am nañ fa kër. Waaw. Kon sëñ Mandumbe moom rek fi wax ay njabootam fan mujj. Sëñ Abdourahmane ñëw nag feddili ko nag. Sëñ Abdourahmane daa ñëw feddili ko ci lu mas a wax am na ku mas a ñaanal xam ne ñaanal na la. Ci da daan xëy suba, da daan xëy suba 7 heures ba guddi ñu di ko rang. Ci ku ma ñaanal boo dee xam ne ñaanal na la, ci xam ngeen ci dara. Yéen ñii doon liggéeyandool di nekk Touba Jama Saas, am tin joo xam ne kenn ñu ci dugg ci dugub ji, kenn mosu faa ñemee dugg. Dugub ji aru ban ko daan bay, kenn mosu caa ñemee dugg. Yéen bu ngeen masaan ñëw guddi ngeen daan ñëw, bu ngeen ñëwee guddi ngeen ñaan dugg ci biir dugub ji. Ndax man toujours maa ngi doon xabaan. Kon seen liggéey bi, sëñ Abdourahmane seere na ko, sëñ Abdourahim seere na ko, sëñ Sall Mbacke seere na ko. Sëñ Abdourahim nag day jëmm joo xam ni yaa nag sa borom dolli leer, ndax laabir ga ak tabe ga ak bëgg taalube ga ak bëgg sëñ Mandumbe ak bëgg leen ak jàpp leen. Waaye nag bëgg gu mu leen bëgg rek bëgg ngeen ko fukki yoon. Ndax yéen bu dee korite, bu dee tabaski, bu dee màggal, bu dee liggéey, jamono bu ne yéen sëñ Ibrahim. Ku yàgg sëñ Ibrahim rek bu fa nee jàng rek fekk leen fa. Ba léegi bàyyi tekkiwu leen seen ngam, yéen ci liggéey bi. Ku liggéey nag, ku liggéeyal sëñ Tuubaa nag, mu wóoree liggéeyal sëñ dinañ la fay. Kon sant na leen bu baax, sëñ bi sant na leen bu baax. Am ngeen ngërëmal sëñ Abdourahmane bu wér, bu wóor na ma ne am ngeen ko. Am ngeen ngërëmal sëñ Abdourahim bu wér parce que da ngeen koo jëf. Am ngeen ngërëmal sëñ Saal Mbàkke mii nga xam mooy xalifa bi. Ca nag sëñ Saal ngi nii fu mu waxtaane rek ay milliards lay waxtaane. Yàlla na ngeen amee milliards. Ca lii mu def ci suukaru koor si, jël suukaru koor yi dem na yët ko sëñ Muntaxa. Ban demee mu woo ma ni léegi dama bëgg, ndax sëñ Mandumbe la mu daan liggéey di yónni mag ñi ñuy di ko yët sëñ Tuubaa xumaag. Ba mu demee comme ci masaan xool, sa aajo faju na, sa aajo faju na, seex nga. Kon xam nga ni képp ko def lool rek yéene nga leen jàmm. Kon loolee ñoo am ngeen ngërëmal doomi sëñ Abdourahmane yi, am ngeen ngërëmal sëñ Abdourahmane mii nag di sëñ Abibu mii teew ci bis bi. Gis nga lii jëkkewu ko tey, mi ngi nii. Sëñ Abdourahmane da ko daan yónni, moo xam ne ko sam xel doy na ma, demal, du ma la wax dara, boo demee loo wax doy na ma. Kon sëñ Abdourahmane da koo fàggul bu yàgg, loo wax doy na ma, mi ngi nii. Da ko daan yónni, mi ngi nii, du ma ko wax, mi ngi nii toog. Bu ko nee loo wax, mun ko demal, loo wax doy na ma, sam xel doy na ma. Kon ba mu ko waajalee yàgg na. Xanaa Yàlla daa dogal ci diggante bi rek, sëñ Abdourahim mu baax ma, mu tawe ma, ak rakkam yi, ak bëgg leen lool, ñëw rek suñu borom. Waaye nag ba na waajalee yàgg na. Moom mii wax naa la ko léegi, man xam naa ci moom dara, maa ngi Mor Sey mii, kenn du ko gis fenn foo xam ne di nga koy xebet. Liggéey rek lay def ak jaamu Yàlla. Te nag loolu la ko waajuram yabe, ndax ko rek ba mu jógee daal, sëñ Ibrahima da ko ne ñaari xale rek laa lay wutal ci Touba gii, doomi sëñ Mourtala ak sëñ Modou Bousso. Ba léegi ñoom lay àndal, mi ngi nii. Kon sëñ Abibu, bis bii yaag sang bu baax bii nga xam ne moo nekk sa wet di Cheikh Rafal, jëfi Cheikh Rafal rek nga fi wane, jëfi Cheikh Rafal rek nga fi wane. Kon tey bu leen sëñ Modou ma fekkoon fi ak Cheikh Rafal du ngeen ruus, te li ngeen war a def rek ngeen di def. Kon Yàlla seen taxawaay bi yàgg, bis bi Yàlla na yàgg. Te nag wóor na ma ni seen tànt bi dina yàgg, dina neex, dina gudd fan, di ngeen gudd fan ci dina yàgg, dina neex. Ndax Cheikh Abdourahmane lu mas a ñaan am na ci, lu mu mas a dugal loxoom, loolee kanam la jëm rek, waa du jëm ginnaaw. Lu mas a dugal loxoom, tudd ko, bëgg ko, kenn mun ci dara, kenn mënut a tee mu yegg. Man xam naa ci dara. Man mii daan liggéey Abdourahmane, defoon naa loo nu nga ko bëggee ni nga koy amee. Bu ne man ko ni nga ko bëggee ni nga koy amee. Xalifaam bii nag nekk fii ci Kër Laay, sumb jumaa ji, noonu laa ko ni ko Sëñ Abdourahmane bëggee woon defe ko ni di nga ko ni defee, ni nga ko bëggee di nga ko ni defee. Kon Yàlla sa borom guddal sama yàgg koo taxawee. Mor Sey mii nag mooy jëwriñ Sëñ Abdourahim bu yàgg ba léegi, ba léegi mi ngi jëf, jàmbaare lool, bëgg Sëñ Abdourahim lool. Bi ko Yàlla dogale mu jëfe, mu ànd ak sunu doom ji di sunu sëriñ, di ñaan sa borom guddal seen fan yi, seen taxawaay bii ngeen ko taxawee tey, ak nii ngeen ànd ak moom, ak nii ngeen ko jàppale, yéen sa bi guddal seen fan. Te moom mii ku ko lebal Sëñ Abdourahmane lay fay, ku ko lebal Sëñ Abdourahmane lay fay. Yéen teral leen, teral leen sëñ Abibu, Sëñ Abdourahmane ngeen taral. Ku Sëñ Abdourahmane ku ko taral bu la fayee rek nga kontaan. Kon yàlla sa borom guddal seen fan. Mag ñi yàlla na sa borom guddal seen fan ci wéral leen. Man taalibe gi ma gis fii gisuma ko fenn, taalibe gisuma ko fenn. Jërë ngeen jëf.
Xam nga man boo nee Sëñ Abdourahmane rek sama àdduna day daal di kii. Maa ngi baalu àq, bugguma woon a guddal, waaye nag boo ma laaj Sëñ Abdourahmane, sang bii xam na ci dara, moom mii xam nañ ci dara. Kon jërë ngeen jëf sëñ Abibu. Man bëgguma wax Sëñ Abdourahmane ndax ma ci waxeetu rek damay daal di saaraat. Maa ngi baalu àq, waaw.
Moo tax liñ fi wax yëpp bari na ci yoo xam ne mën nañ ko seere. Jamasaas googu di Pointe Sarène ban fay dem boobu ñu bari ci ñun amuñu 10 ans. Baye Moussa Sène mi ngi nii toog, mag ñu bari ñi nekkoon ci daara ji tey jiitu nan, waaye moom mi ngi fi. Jëwriñ Ibrahima Faye mi nga xam ne moo njaboote liggéey gi, yaram yee neexul, mi ngi kër ga, waaye kàddu gun fi yëkkati noo ngi koy yëkkati ci ndigalam. Kàddu gun fi yëkkati ñu ngi koy yëkkati ci ndigalam. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo doon dem fu nekk, waaye bari na foo xam ne dem nañ fa ñu am tawfeexu ànd ak ñoom, boobu gune yu tuuti lan. Kon bu ma nee Baye Jibi Diouf doon na saxal sunuy nopp, yal na ko Yàlla dolli sutura. Na ngeen góorgóorlu, yéen ay téye liggéey bi. Baye Moussa mii toog mën na ko seere. Moom itam ñuy ñaan Yàlla sunu borom mu dolli ko tawfeex, dolli ko fan wu gudd te yàggal taxawaayam. Ndaxam moos lépp ñooma Mbàkke, te foog naa ne loolu yaakaar naa ne yaa nu ko gën a xam. Moom mii toog ni mel ci liggéey gi ak ni meloon ci sëñ Abdourahmane ak ni meloon ci sëñ Abdourahim, foog naa ne amul kenn ku ko mën a seere, amul kenn ku ci mën a seere li ngeen xamul. Kon Mbàkke, yëf yaa ngi noonu, lépp daal mag ñi la. Ngeen ñaanal Baay Ibrahima itam, Yàlla sunu borom may ko tawfeex, ndax yaram yee neexul, waaye yéeneem lanu tooge fii, ndigalam itam la nu tooge fii. Mi ngi lay nuyu, di la tatagal, di la dalal, di la ñaanal Yàlla sunu borom fet guddal fan wi te defal leen tawfeex, ngeen sut bu baax a baax a baax a baax fan. Sëñ Abdourahim mu baax mi nga xam ne wallaahi seen toogaay dong lañ ko muñe, waaye demam tiis nanu lool, waaye bu ngeen toogee rek Mbàkke nu am daal loo xam ne xëj na danañ ci mën a muñ tuuti naqar ga nga xam ne wala tiis wa nga xam ne demuk sëñ Abdourahim jur na ko sunuy xol. Ndax sawaay mii wax na ko, sëñ Abdourahim du woon sëriñ, way jur la woon. Def nu bëggaloon boppam, njabooteel nu boppam. Xam ngeen ci dara. Sëñ Abdourahim waxtu wu ne la nu daawoo téléphone, da doon jékki woo la ne la ñëwal xàbban, boo amee soxla mu koy yëg, lum ci yëg mu faju. Am na ci yoo xam ne mënuñ ko wax, waaye sëriñ bi xam nga lépp. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sant nan daal, sant nan daal. Yal na Yàlla dolli seen fan, yal na Yàlla dolli seen tawfeex. Sëñ Xaadim Fall bég nañu lool, xool yépp sedd na. Nu ngi leen di siyaara, di leen dalal ci turu jëwrin, ci turu imam, ci turu chef de village. Jërë ngeen jëf.
Um saasal mokk na. Cheikh Modou Ndumbe Saani Jaay njool asawaalo Ndumbe laay marsiya jooyle leen ma waay wuy ta buréy ba làqu na. Mbokkum Sëriñ Tuubaam cosaan ci wàllu maam ba Poroxaan, moom biir la nday ja dub sayaan wuy Mbàkke Balla wàcc na. Déglul ma lim fi ay solom, waaju ko dégg dana luum te xam ne kooka du moroom, jagleem gu rëy ga landina. Moo jëkk a jël 1000 dërëm booleeg wurus wu naan ngalam teg ci loxol Bamba magam, mos la sàkkul àdduna. Ci at ma siin di xare saam la dal di buur di daw araam ba fekk si Bamba sunu maam ngir xam ne Saalum yàqu na. Keroog ba tey mus la tay, mus la yàggal fennub jataay, mus la tekki ak la xasaay, mus la wax ne sonn naa. Murit bu daw moo lay jëli def ndimbalal gaaya tele ku yoon wi réer mbaa nga kale mu naan la yoon wi gàtt na. Sëriñ bi way Daaru Salaam ngir di bañ lu xeetoog malaam, muy daw tey roota kalaam ñu naan ko barke jafe na. Sëriñ bi way Tuubaa mu wëy topp ci moom di gën a wëy, du faale baay du faale ndey ba jiitu ba far rawi na. Sëriñ bi daal di koy yabal te naan ko bul juuyoog ndigal, Sëriñ Mamar Jaaray jubal sa mbir ca mbir ya sotti na. Am na fa 10 at yu mat, bayal ko ay dagga yu mat, fajal ko lu masa tawat, tax na ba njaboot ga yokku na, dambe na seen yaari ngërëm. Foofee la far samp këram, te xam ne sunuy nopp te xam lim ay jaroorem yonem na. Bay na Pataar, bay na Mbayaar, bay Daaru, bay Mbàkke Kajoor, seexal na seexi Balla Joor, ba réewum saasal mokk na. Topp na Sëriñ Bamba 50 at lu mat juróom, amul ci waa Mbàkke moroom, mus la sàkkul àdduna. Barke Borom Tuuba.
Ah, sëñ Abibu, Sëñ Abdourahmane da daan wax naan demal, duma la ni defal loo sam xel doy na ma. Mbooloo mii nag tey jii ñépp jëmmi sëñ Abdourahmane ja jëmmi sëñ Mandumbe ji lan lay xoole. Ku ne sambra guddaw soo fan. Nii nu fi teewe ren nan fi teewe déwén. Ñi fi wére di ñépp ñi sa borom wéral leen, ku jagadi di nga sa borom wéral. Sa maam ji lu mu masaan wax mu am, sa baay ba lu mu masaan wax mu am, sa baay bii nekk kër laay lu mu wax mu am. Sëñ Saal Mbàkke tey rek nee naa ko bu ma bindal bu ma maasal waxal, ndax yaay sëñ Abdourahmane loo wax mu am. Dangaa sawar di bind ka maas rek, waaye xam naa ni ma yaay sëñ Abdourahmane danga de bunu nax fi mu ne sa baay ba loo masaan wax ma yow loo wax mu am. Kon nag yow mii am nga ngërëmal sëñ Abdourahmane, am nga ngërëmal sëñ Abdourahim, am nga ngërëmal sëñ Saal mii xalifa bi. Kon nag ca am nañ ci seere bis bii nag sa bisa ca soo ba léegi nag ñépp ngi lay teral. Sëñ yaag sëñ Fallou Fall mii nga xam ne mooy sëtu maam Cheikh Rafal, sëñ Xaadim Fall mi sëtu maam Cheikh Rafal. Kon lii seen bis la te nag amul benn soxla boo xam ni sëñ Mandumbe ak maam Cheikh Rafal song nañ ko soxla soo matul. Yéen a fi sëñ Tuubaa ak maam Cheikh, yéen a fi sëñ Mandumbe ak maam Cheikh Rafal. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di julliti yonenteem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu waa ju baax ji Seexul Xadim, ñu ngi koy gën a wóolu ci ñun ci sunuy mbir, di ko gën a ànd ak moom ci li nga xam ne mooy liggéeyam bi mu bëgg a liggéeyal lislaam. Yàlla ñu suñ borom kàttanal ba niñ ko bëggee ñu amee ko noonu te ndaje ci ak ngërëmam. Noonu lañ fa jóge di ko ñaanal ki ko fi nekkal muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla na ko Yàlla suñ borom dolli leer bu baax a baax, dolli ko ndimbal ba lépp loo xam ne naal na ko Yàlla na ko àggale ci sagoom ba naal yeneen àggale ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ay atam daal yàlla na yéem ahlu ku jamononteeg moom. Yàlla ñu ko Yàlla defal, ñu ngi ko koy ñaan. Ginnaaw loolu ñu ngi koy ñaanal ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, ndax liggéeyub Sëriñ Tuubaa bu yaatu bi yépp waaye kat Cheikh Ibra yaatal nañ ci lu baree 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 bare, ànd kook magi murid yi nga xam ni ñoo fi nekkoon te nekkoon ci wetu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Cheikh Ibra nag gënoon cee fees mook Cheikh Ahmadou Ndoumbé, ndax seen liggéey liggéey bu yaatu la woon boo xam ne ñoom ñaar ñoo ko àndoon te bokkoon ko, te daawun umpante ci dara, daanañ waxtaan, daanañ diisoo ci yu baree bari. Luñ mosaana sekkare ñoom ñaar la daan doon, te daa am lu yéeme lu am ci seen diggante, ndax diggante Sëriñ Touba mi ngi mage Cheikh Mandoumbe 6 at, Cheikh Ibra Sëriñ Touba mage Cheikh Ibra 3 at. Ñoo bokk luñ dund ci àdduna, noonu lañ dénkaane woon te wante ñoom ñëpp noonu lañ dénkaane woon. Fi sëñ bi jógee am 3 at, Cheikh Ibra jóge fi am 3 at, sëñ Touba sëñ Cheikh Mandoumbe jóge, te kenn ku ci nekk ñoo wanante woon bu ma wanoon barabam ni ko lii nii la ñuy defee bis baa nii la ak nii, ñu dénkante te wóolante. Kon ñu ngi ñaan bu baax ki ko fi nekkal suñ borom dimbali ko ci liggéey bi mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Ginnaaw loolu ñu ñaanal Sëriñ Saaliwu Ture mi nga xam ni liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor. Yàlla suñ borom dénk ko tund wi, dénk ko région de Thiès bi yëpp. Mu nekk koo xamante ni defar rek moo ko tax a jóg. Lépp loo xam ni ba ko kàttanam di may fekk na ko, defar na ko nam ko war a defaree, ba defar ñoo xam ni mën nañ koo defaral, te ñooña fun teew loola mat sëkk.
Kon nag yal na ko Yàlla suñu borom dolli kattan, dolli ko dëgëral bu baax a baax, may ko gudd fan ak wér. Ginnaaw loolu ñu nuyu waa dëkk bi nga xam ni ñoom lañ fekk, mooy waa Babaak ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax a baax, di xam ni bis bi rëy na lool ci ñun. Waaye nag deful leen ma ko man, da ngeen koo def ngir waajur yi. Sonn ngeen ci suba ba léegi, lépp loo xam ni war na ci ñun rek def ngeen ko. Yàlla mi am fay te tax ngeen doon jëf, Yàlla na leen fay ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñaanal jigéen ñi nga xam ni boobu ba léegi tooguñu. Bis bi ban ko jàppee ba tey ñu ngi xool lu ko taaral, di xool loo xamante ni ña nga ca ci bis bi nga xam ne bu ñëwee danañ wane ni kat bis bii lii rek a koy jagal, ñu nekk ca. Kon nag ñoom it ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal gudd fan ak wér, ñu fekk ko ay bis yu baree bari ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ginnaaw loolu ñu nuyu bu baax waa kër Ibra Faal yi. Ñoom de ñu baax lañ, Yàlla moo leen baaxal. Ndax biñ leen waxee ni dañuy waaj pour dem Babaak, xam naa biñ ko yëgee yàggul, ñoom ñëpp ñu jafe ko Pastef, luye seen oto, ànd ak jigéen ñi ak góor ñi ngir lu taaral bis bi. Kon nag ñoom it amal nañ leen cant ak ngërëm. Yàlla na leen Yàlla fay yiw woowu. Ci suba ba léegi ñu ngi ko ànd ak ñun ci rafetal, bëgg lu ñu neex, bëgg lu neex waa Babaak, ci njiitu Sëñ Xaadim Faal mii nga xam ni moom ba mu ko yëgee Cees la bàyyi ay yitteem, bàyyi léppam, ñëw ngir sunu jëmm ak jëmmi waa Babaak. Kon nag ñu ngi lay ni sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax. Yal na leen Yàlla fay yiw. Ginnaaw loolu ñuy sant bu baax Sëriñ Mor Sey mii nga xam ni moo jóge Cees, bàyyi ko Cees ñëw ci suba ba léegi ànd ko ak ñun ngir taaruk bis bi. Kon yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla dëgëral, kàttanal ko moom fekk ko ay bis yu baree bari ñu ànd ko ak moom ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu naan lañuy àndee dem ba kër Njoogu Njaay. Sëñ Bada Njaay mii ñoo ànd ñëw, mu dëkk kër Njoogu, bàyyi léppam ñëw ànd ak ñun ngir jëmmi Yàlla rekk a tax. Sonnul rafut. Saa bi ma ko waxee ne ko ah taw sonn na, mun ma ah sëñ bi mi ngi tubarkal, sant rek, féex féex na ci ñun lool ngir paseefam. Kon nag ñi moom it ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal bu baax, suñ borom kàttanal ko bu baax, barkeb Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu ñu ñaanal bu baax a baax Cheikh Abdoulahi Lay mii nga xam ñoo ànd ñëw. Moom it bi ñu ko waxee amul benn benn kii boo xam ni nañ dem rek, moom noo ko bëggee ak noo ko bëggee rek ñu ànde ko noonu. Noonu la ko defee woon kër Ibra Fall moom ak ñoom ñi ñëpp. Kon nag ñi ngi sant bu baax. Même Mor Sey bëggoon naa ñëw kër Ibra Fall, waaye daa am tab bu daa am lu ko gàllankoor, waaye waajoon na ko mii mu waajee woon tey. Ginnaaw loolu nag ñi ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax, di ñaan kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, muy sëñ Aliou, sëñ Ablaye Faye. Ñi ngi lay sant bu baax, di la nuyu, di la ñaanal bu baax, suñ borom kàttanal la ba liggéey bi ngay waaj te bëgg ko, suñ borom kàttanal la ci ba mu jàppande ci yow. Ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa moom mën ngaa tàmbali, waaye Sëñ Tuubaa mooy àggale. Amal yéene tàmbali rek, bu soobee Yàlla Sëriñ Tuubaa dana la ko àggaleel. Tàmbali bi nag na am te wér, su amee te wér yow sa yoon nekkatu ci, li ci des yëpp Sëñ Tuubaa la koy àggaleel. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax yow, di la gërëm, di la ñaanal bu baax a baax a baax. Yàlla la Yàlla kàttanal, Yàlla Yàlla dimbali, xéewale la ba ni nga ko bëggee nga amee ko noonu, nu faw xa njot ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ñaanal bu baax Seex Aliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar. Gis nañ sa taxawaay boobu ba léegi, bi ñëwee ba léegi amoo temps boo xam ne may nga ko kenn lu dul lu bis bi jege. Kon nag ñu ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu, di la siyaar, di la ñaanal bu baax a baax. Waaw, di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo taxaw, di nuyu bu baax waaw imam Maa ngi jéggalu, imaam laa woon nga njëkk. Maa ngi nuyu bu baax imaam, ku baax la, ku bëgg lislaam la, ku am diine la. Lépp loo xamante ni yaa ngi ko koy woo ci lislaam, dina la wuyu ni nga ko bëggee. Kon imaam, ñu ngi koy ñaanal ak wér, suñ borom jàppandal ay mbiram, dimbali ko, dolli ko sutura, dolli ko sutura, xéewal bu yaatu, ba wér gi nga xam ne te ni moom la bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Boo demee nuyul ma ko lu baree bare. Waaw, yow mi ko fi teewal, jërëjëf, sant nañ la bu baax. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi nuyu ki nga xamante ne mooy meeru fii, ñu naa ko Alioune Sarr, sëñ kii teewal ko fi, sëñ Aliou Faye moo ko fi teewal. Ñu ngi lay nuyu bu baax, nuyul ñu ko, siyaaral ñu ko, te xam ni bëggoon nañ it mu teew ci jataay bi, ndax njaboot gi yëpp ak njabootam la Yàlla ko dénk. Di dégg seeni tawat ak seeni jàmbat it baax na ci moom, di leen déglu it baax na, ndax loolu mooy moom lañ ko fi tege. Li tax mu doon dara tey, Yàlla ak jëmm yi fi teew la, ñii ñëpp ñu fi teew la. Kon di ñëw di leen fekk ci seeni bis, déglu seeni tawat, di waxtaan ak ñoom, ndimbal rek la koy dolli, waaye du ko xañ dara, da koy yokk waaye du ko wàññi. Kon nag boo demee nuyul ñu ko bu baax, santal ñu ko bu baax, gërëmal ñu ko bu baax, te nga jotle ko suñuy kàddu. Mu jege askan bi bu baax, tey waxtaan ak ñoom, tey xool seeni bëgg-bëgg, te lu mu ca man ci def ko mu def ko, ndax amuñu lu dul gox yi, te Yàlla def na moom la fi Yàlla teg mu jiite ko. Kon lu man ci taxawaay bi, ci taxawaay ci rafetal ko, moom la war. Yàlla na ko Yàlla kàttanal ba mu def ko ni mu ko bëggee. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu jàngkat yi fi teew yépp, ndax Alquran ak xasida mooy bis bi. Te imaam ñëw na ci suba jàng Alquran, jàng xasida, xale yi teew fi jàng xasida yi ci suba ba léegi di ñu yendoo ko. Kon nag ñaan suñu borom rek moo ci des. Ñaan nañ ko sax ba noppi, waaye nañ ko dollee ñaan, ndax lam yor, lim yor du jeex mukk. Te ñun ñëpp xaj nañ ci bis bi. Amul lu bis bi mënul nag, amul lu mënul, ndax Alxuraan ak xasida moom amul lu mënul. Luñ bëgg rek Yàlla mën nañu cee dimbali ñu am ko. Kon nañu ñaan nawet bi nga xam ni moom la ñu dëgmal, Yàlla suñ borom def ko muy nawet bu bari xéewal, ndax xéewal rek moo jot a ñaan, ndox mu bari jarul ñaan. Nañ ñaan xéewal rek, bu nu amee xéewal rek lépp lépp mat. Yàlla nañu suñ borom defal xéewal gu yaatu gun mën a liggéeyalee Sëriñ Tuubaa, jariñoo ko. Moom lañ koy ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di ñaane sëñ Moussa Faye mi, Baye Moussa jëwrin, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar bu baax a baax. Waaw, di ko tëddagal te xam ni ab liggéeyam bu yàgg la te yaatu. Fekk nañ ko ak sunu maam, xam nañ diggante moom ak moom. Seen liggéey bi nga xam ni moom la waa ahlu Babaak gépp àndandoon, moom mii ca jawrin Yàlla bokk, moo leen fi teewal ñoom ñëpp. Kon nag sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar bu baax a baax. Waaw, sëñ Mbaye Diop, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu waa Tëbdal gépp, ndax fi lañ yendu ñoom it ngir taaral big bi, bis bi. Kon nag sëñ Mbaye, ñi ngi jël nuyoo beeg siyaar bi yëpp di ko teg ci sa loxo, nga àggaleel ñu ko ca kilifa gu baax muy Cheikh Abdou Khadir, ne ko ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñ borom mu am gudd fan ak wér, ba lépp lu ay magam naaloon mu àggale ko, ba naal ay naalam àggale ko ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu waa daayira Babak ci njiitul sëñ Moussa Faye. Sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu, yaag waa ahlu daayira bi. Gis nañ seen taxawaay, lu baax rek moo leen ñor, moom rek ngeen bëgg. Lépp lu ngeen di dox suba ak ngoon, lu baax rek ngeen ci jublu. Kon nag duñ def lu dul di leen ñaanal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne Yàlla may na ko ci nguuram lu ko soob, mu tibbal leen ba ngeen doyal ci barkeb Seexul Xaddim, ndax loolu rek lañ bëgg ci yéen. Gis nañ leen bu baax a baax, xam nañ seen yéene bu baax.
Seen yéene rek mën leen ko wax, xam naa ko bu baax nag. Li ngeen yéene tam te ngeen fas yéene koo liggéeyale Serigne Touba. Serigne Touba mi nga xam ne Yàlla may na ko ci nguuram lu ko soob, Yàlla leen ci dimbali ba ngeen àggale ko ci jàmm ci barkeb Seexul Xadim. Loolu moom ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Jàppe bu leen ma kenn ku dul Sëñ Abdourahim. Ba mu fi jógee ba léegi, lépp loo xamante ni daa ngeen ko defal, wallaahi defal ngeen ma lu ko raw. Te xam naa tegu leen ko fenn fudul li ma xoolee bëtam moom rek. Kon nag duñ am lu dul di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax, ngeen delloo nekk benn tey jàppante bu baax a baax, te xam ne dara jomb leen. Lépp lu ngeen bëgg ci àdduna mën ngeen ko am, ndax lu Yàlla séddale la rek. Kenn ku ci nekk bu ko jombale sa bopp, ndax lii ngeen bëgg muy defar gox bi, Yàlla mën na koo teg ci seen loxo bu ngeen ko wutee, ngeen am ko ni ngeen ko bëggee, di ko defee ni ko Yàlla bëggee. Li fi nekk nag du lenn lu dul ay nit bu ñu àndee dañu ànd ngir Yàlla te bañ a ànd ngir xeebante, ngeen a ànd ngir jëwante, ndax amuñu lu dul ànd bii nga xam ne yéen a ngoy ànd ngir Yàlla. Yàlla day nekk ci seen biir di leen dimbali, di leen jàppale. Su ci war duggee nag moom mu génn ca. Kon nag ñu fexe ñu fas yéene ànd bi Yàlla di ci nekk. Bu ci dee nekk rek dootuñu am benn jafe-jafe, duñu am benn problème, lu ñu bëgg lépp dinañ ko am. Kon nag ñu ngi leen ci saxal, fexe ngeen ànd ci bu baax a baax a baax, liggéey lu lew te di ko dunde. Su ngeen ko defee, lépp loo xamante ni yéen a ngi koy bëgg seen diggante seen borom dana jàppandi. Fi ne jaww ji malaaka yaa ngi fi bari bi bëgg a dee. Yàlla xam na ni diisoo ak ñoom ak waxtaan ak ñoom sàkku lu lew ci gën a gaaw. Kon nag Yàlla ñu ko Yàlla defal ba nañ ko bëggee ñu amee ko noonu, ndax amuñu lu gën a neex di saafante ak malaaka yi, te saafante ak malaaka yi dara dàqu ci àdduna. Kon nag ndegam mën naa am li koy maye, nañ jéem. Suñ jéemee rek Yàlla mën nañoo dimbali. Waaw, kon nag ñi ngi leen di sant bu baax, ñi ngi gërëm bu baax. Suñ sañoon nag ñëpp la ñuy jaar ci seeni tur, ñëpp la ñuy sant, ñëpp la ñuy gërëm. Waaye nag boo tàmbalee lim rek di nga am ñoo fàtte. Waaw, buñ tàmbalee rek dinañ am ñun fàtte, te kon fàtte rek mu gise ko neneen. Ñi ngi siyaar ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Ngërëmal Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la ñuy sàkku ñun ñëpp, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ndax bis bi li muy rëy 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 rëy, loolu rek mooy suñu mébét. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barkeb Seexul Xadim. Waaw, sëñ Fall, sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Liggéey bi ngeen doon liggéey ci koor gi, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu. Moom rek ngeen ko doon liggéeyee, liggéey leen ko kenn. Sëriñ Tuubaa mi ngeen ko doon liggéey nag am na fay. Nu waaye defee ci moom rek noonu la lay faye. Du nax kenn nag, waaye kenn du ko nax. Li ñaan lu nit gàtt gàtt xel, sëñ bi du la nax, waaye loo gudd gudd xel mënoo koo nax. Kon nag nañ jéem fas yéene bañ a nax suñu bopp, liggéeyal ko te am ci moom yaakaar, am ci moom ndimbal, tey sàkku ndimbalam. Buñ ko defee lépp luñ bëgg danañ ko am. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Yàlla na fi Yàlla xëpp xéewal gu yaatu. Dadi nag ay milliardaire war na fi am, te bis bii mën na lu rawi milliardaire. Kenn ku ci nekk nag na jàpp ni moom la ko Yàllay jox. Nañ ko wut te ñaan ko te sàkk ko, Yàlla mën na koo def balaa yàgg ci ñun ñëpp. Buñ ko jombale suñu bopp, Yàlla moo koy joxe, kenn joxewu ko ku dul moom, te moom ngeen xëy ci suba ba léegi nekk ci moom. Kon nag Yàlla nañu ko Yàlla defal nañ ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bu déwénee bu ñëw bu ñu dajawaatee fii, Yàlla bu kenn manqué, nañ fi dajawaat ci jàmm, ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne moom lañ koy defal. Yàlla ñu ko Yàlla defal tam nangul ko boppam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Kon nag sant nañ, gërëm nañ, ñi ngi ñaan bu baax, Yàlla na Sëriñ Tuubaa nangu. Jërë ngeen jëf.
Mu rus Sëñ Tuubaa fekk ko fa wala sëñ Mandumbe fekk ko moom mii.
Dama leen xam lu yàgg.
Jërëjëf.
Mbàkke, jërëjëf. Kàddu yi matale na. Sunu xel dalati na.
Kii Kees la nekk, mooy jëwriñ seen
Seen toogaay wecc na toogaayu sëñ Abdourahim.
Jërëjëf.
Bët gi nu sëñ Abdourahim xoole daa xoole rek, moom ngeen nu xoole tey. Nam ñu jàppe woon rek, noonu ngeen ñu jàppe. Nam ñu doon dimbale, noonu rek ngeen nuy dimbale. Cofeel gi nu sëñ Abdourahim ëmbaloon, cofeel googu fees na dell ci yéen, ba tax na foo nu dëgmale rek mbégte gu fës feeñ ci jëmm ji. Loolu ñu ngi ciy sant Sëñ Tuubaa. Bariwaana ay yitte yoo xam ne bu ngeen koy doxi, da ngeen ñuy woo ñu ànd ak yéen. Loolu ñu ngi koy sant Sëñ Tuubaa. Waaye day mënu leen woon ñàkk, ndax bu ngeen ñàkkoon, sëñ Abdourahim mi nu gisatul daan na metti lool ci ñun. Waaye ndokk bi ngeen fi nekkee wuutu ko ci aw toogaay, mate ngeen ko sëkk, fees ngeen dell place bi. Xanaa ngeen gën a ñaanal mbooloo mi, xanaa ngeen gën a ñaanal dayra ji nga xam ne ni ma leen ko junjee rek, liggéeyu mag ñi la mi dox ba tàbbi suñuy yoxo. Ma ne leen ndaxam moos puso bi warul mujjee suñuy yoxo réere ci ñun, ndax li matoon a def yépp mag ñee ko def. Bu doon ni aw dëkk, ma ne kon mag ñee ko gor, ñu denoo ñëw rek installé wu. Kon nu ngi ñaan Yàlla ngeen dolli bu baax. Mbàkke, ngeen doole ñaanal bu baax waa dëkk bi, waaye waa daara ji, ndax ay ndaw a ci ëpp. Mag ñaa ngi fi nag, wax naa leen ko, sëñ Moussa Sène a ngi nii, jëwriñ Ibrahima ma nga kër ga. Waaye lii fii li fi nekk ay ndaw rek a fi nekk ak soxna yee nga xam ne ñi ci ëpp sunuy yaay lañu, sunuy waajur. Kon Mbàkke, ndimbal gi nu sëñ Abdourahim daa dimbali ba tey ñu ngi koy sàkku seeni yoxo, ndax ñun kat amuñu lenn lu dul Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa benn buntu képp lañ koy jaare, muy buntu sëñ Mandumbe. Yaa fi wuutu sëñ Abdourahman, wuutu fi sëñ Abdourahim, kon yaa fi sëñ Mandumbe. Kon loo dugg ci ñun, suñu borom sëñ Tuubaa nangu ko. Kon Mbàkke, soxla yépp teg nañ ko sa loxo. Aajo yaa ngi nii, njaboot jaa ngi, mbooloo maa ngi, dayra jaa ngi. Ñaanal leen, gan leen a tette, gën leen a dimbali, ndax ndimbal képp lan aajo. Ñii day ay murit lan, billaahi, barke Sëñ Tuubaa, mën naa seere ne ay murit lan. Ñii liggéey liggéey bii, mën naa seere ne ay murit lan, billaahi, barke Sëñ Tuubaa. Di sant bu baax jëwriñ Moussa, ndax Moussa Faye day koo xam ne ku mën a uuf mbooloo la, ndax Moussa ku woyof la, Moussa ku mën a muñ la, Moussa ku mën a jàllale la, Moussa it ku am hikma la, ku am sagesse la. Te yooyu la ñuy téye mbooloo. Lu nu mën itam taxawaayam, fu nu mën a àgg itam, lu ci ëpp ak tetteem. Kon nan ko ñaanal sunu borom gën a dëgëral taxawaayam. Moussa jàmbaar la de Mbàkke, wallaahi ñu ngi koy ñaanal. Di ñaanal sunu yaay yii ak soxna yii nga xam ne ñoom amuñu jenn yitte bu ëpp liggéey Sëñ Tuubaa. Tout tànk yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey yi, Sëñ Tuubaa képp a leen ñor. Ay ndaw lañu nag, ndaw moom bu jógee lu bëri da koy soxla. Jamono ji rëb na, lii gaare bëri na. Mbàkke, soxla yaa ngoog. Moom daal nga dolli ñaan mbooloo mi dong lañ bëgg. Bu ko defee balaa ngeen di tëj, ngeen dolli ñaan mbooloo mi, incha Allah rabbi.
Soob Yàlla, sëñ bi jërëjëf. Amiin.
Amin, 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 amin.
Na fi Yàlla yàggal sëriñ bi tam.
Amin.
Yàgg lool te wér.
Amin, amin.
Yàlla dañ ànd ko moom ci Yàlla na sëriñ bi yàgg.
Amiin. Amiin. Amiin.
Yàlla na ko Yàlla.
Amiin.
Amiin.
Yàlla na ko yàgg lool Mbàkke te wér.
Amin. Amin.
Lool te ànd ak
Amin.
Diobass Info TV nañu doxal Diobass.